أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه الأكرمين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi topp seen télévision As-Samadiyya, di leen ziyaare lu bari, di nuyu kilifa gi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, waaye di nuyu mboolem ñi ñu àndal ci liggéey bi. Di am mbégte rek dugg si ak yéen ci weeru tedd wi nga xam ne mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Di weeru ngëneel, weeru yiw, weeru tedd nga. Ñu sant sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat ko ak jàmm, te mu am ñu bari ñun ko fekkee ndooloon, waaye ren Yàlla boolewu leen ci. Am ñu bari ñoo xam ne bokkoon nañ ko fekke daaw, ren fekkewaat nañ ko, waaye taluñu ko. Am ñoo xam ne même bu doon tal nañ ko it, mënuñoo def lañ mënoon daaw, ndax sunu Boroom dogal na ci ñoom ay dogal, ay nattu yu tax ñee jóge nañ fi, ñee ñi ngi fi, waaye am nañ jafe-jafe wér gi yaram, ñee wuute nañ ko, ku nekk ak la ko gàllankoor ba tax teew fi, te ñun ñu teewaat fi. Ñuy sant Yàlla bu baax ci loolu te di ko gërëm, waaye di julli bu baax ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu yonentu njub bi, di yonentu xéewal bi nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon ngir mu jàngale, ba mu wax ne: "Innama bu'istu mualliman", aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfalaat Seexul Xadiim radiallahu anhu, di ko gërëmaat ci téel gi mu téel lislaam, tàggat nu ci, nargan nu ci ba nekk ci diine ji gën a sell ci diine, te muy diine lislaam. Mu daan wax ne: "Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu." Daan waxit ne: "Yaa saaili an ayi diinin yustafa inda al ilahi, haka diinul Mustafa." Sang boobu Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ñaan sunu Boroom mu dolli ko ay teraanga ak xéewal. Di ñëw ak yéen nag ci jataay boo xam ne ñu ngi koy tudde jataayu koor ak soxna yi. Jataayu koor ak soxna yi nag war a ñëw ak yéen ci ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne yitteel jigéen ci biir weeru koor. Bal sax mën nañ ne nag dana mën a génn weeru koor, yitteel ko ci jamono ju nekk. Tey nag di sunu jataay bu njëkk, ñu di leen ci ziyaare te di leen ci ndokkeel, tey ñaan sunu Boroom mboolem yiw mu dig ab jullit ci biir weeru koor, Yàlla jox ñu ko ba fulal ñu ko, may ñu it ñu taxawe ci nin ci war a taxawe ba tax tuyaaba yooyu mën a jàppandi ci ñun. Ni ko ñépp xame, jaamu Yàlla rek ci boppam dafay loo xam ne mooy mën a téye nit ki ba tax mu doon ki mu doon ci boroomam, cër bi ko Yàlla fàggul mu mën koo jot. Ndax Boroom bi tabaaraka wa taala kat ne woon na: "Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni." Binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma rek. Jaamu googu di al ibada, boroom xam-xam yi di ko séddale ci ñaari xaaj, muy ibadat tashriiya ak ibadat taamuliya. Ay jaamu yoo xam ne yu Yàlla yoonal la, ne nañ ko ko defal, te ñun nit sax mënuñoo xam, wala mën nañ xam ne sax Yàlla doyewu ko dara, waaye moo ñu bëgg a jox ndigal xool ba xam nu ñuy taxawee ci suñu digg ak moom. Loolu mooy àq ji doomi aadama ameel boroomam tabaraka wa taala, te mooy xaqul ibaada. Bu ko defee doon warugaru jaam bi itam. Waaye beneen xaaj bi ñuy tuddee al ibadat at taamuliya, diggante doomi aadama yi ci seen bopp ak seeni moroomi mbindeef, lañ fay def te nga xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Loolu la boroom xam-xam yi tudde noonu, nga xam ne jëflante la. Mën nga ne lépp it bu la neexee nga ne jëfal Yàlla la ak jëflanteeg mbindeef yi. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala gàll ko képp ku mu def ngay doomi aadama, wala sax képp koo xam ne boo bind na la te ngay nit ak jinne, ndax noonu mu ko waxee ci aaya bi rek, al jinna wal insa la wax.
Kon nit ak jinne yépp la Yàlla teg ñu war koo jaamu. Jaamu gi it mën nañ wax ne dana jëm ci ay majaalaat yu bari. Bu dee ci diine lislaam ji nga xam ne moo mottali diine yépp, sunu Borom subhaanahu wa taala ci ndigal lum jaare ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi leeralal ñu ko, daf ko tabax ci juróomi ponk. Wax ci xadis ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zaka, wa sawmi ramadana, wa hajjil bayt. Di juróomi ponk yoo xam ne mooy pilier yi téye lislaam, te benn bu ci deñ mën nga ne côté ba mu féete dana rës. Su yépp dañoon nag, wala yaasu billah, mooy lislaam dafay màbb daanu ci suuf. Yooyu nag, ni mu ko waxee ci xadis bi, mooy baati seede yi lay dugal ci diine ji. Waaye bi ci topp mooy taxawal julli juróom, bi ci topp mooy woor weeru koor, bi ci topp mooy aj Màkka. Woor weeru koor, joxe azaka, afwan, boo ne julli, azaka moo ci topp, woor weeru koor topp ci, aj Màkka daw gu nekk juróomeelu ponk bi. Woor weeru koor woowu nag, ginnaaw ci ponki lislaam la bokk, kon day wér ne jullit bu ne daf laa war, jullit bu ne danga ko war a def. Kon jigéen ji bàyyi xel ne moom kat jaamu Yàlla yi ni mu waree góor ñi ni la ko waree. Kon rawatina weeru koor wi nga xam ne moom dafa am ay jagle yu mag a mag a mag a mag, ndax ba Yàlla dee farataal woor ko, daf caa tegoon lu am solo loo xam ne même yeneen ponki lislaam yépp sax mënoo leen a def ni mu ware, lu dul ne loolu Yàlla joxe ne mooy illay woor weeru koor, danga ko am, te mooy ragal Yàlla. Yàlla day wax ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla, dañ leen farataalal weeru koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon jigéeni jullit bi day yëg ne moom kenn gënu koo soxla ragal Yàlla, ndax yu bari. Bi ci njëkk mooy ndax mu mën a jooxe jaamu yooyu ko war di gëm ak boroomam, waaye ndax mu mën a rafetal jëflante muy jëflanteel ak moroomi mbindeefam. Bu mu ci doon rek, su nit ragalul Yàlla, mënu koo defee na mu ware. Mën nañ ko gis nag muy sonn nii, di jóg ak a toog ak a dem ak a dikk ak a jëf ak a wax, bañ jàpp ne moom kat jàmbaar la, te ndeke jëf jooju du ko amal njariñ, ndax ak ragal Yàlla da koo lalut. Te ragal Yàlla bu ko lalut, kon moom du ko def ngir Yàlla. Te boo ko defut ngir Yàlla, njariñ lañ ca doon xaar doo ko ci am. Te jëf ngir Yàlla rek mooy liy sellal jëf, mooy tàmbali jëf, ndax mooy doon yéene, waaye mooy sellal jëf soo noppee, ndax ci la Yàlla di gise ne jëmmam a taxoon ngay def. Su jëmmam taxul, jëf jooju pënd lay doon. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu ngi koy jàngal jigéen ñi ca wasiyatu Soxna Penda Jóob, di ko wax ne: wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi zil jalali fa hadar. Na nga xam ne lépp lu génne ci yow ciy jëf wala wax, nga def ko ak loo ca mën a daj ak loo ca góorgóorlu góorgóorlu, su fekkee nekkul ngir jëmmi Yàlla, màbb na, pënd la nekk bu naaw. Kon jigéen ji soxla na koor ngir mu man koo jural ak ragal Yàlla. Te Yàlla moom bu nee laallakum rek, day firi ne kon ndeke lii jëf ji dana la tax a am lii, waaye mën na am sax nag boo ko jëful woon, xañ na lee doo ko am. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax ci loolu te bàyyi ko xel. Xam gu ñuy xam ne farata la rek nag, mooy daal di wane ne kon buñ ko defee de am tuyaaba, waaye saa buñ ko defut nag, bàkkaar a nga ñu fay xaar boo xam bàkkaar bu rëy la. Ci biir waxtaan yi di ñëw, incha Allah, danañu gën a leeral jigéen ji war a woor, ab taxawaayam, ak yi ko mën a gàllankoor ba du woor, ak bu ko yooyee gàllankooree nu muy def ak koor ga, kañ la koy fay ak naka la koy fayee. Xam naa ci biir jataay dinañ ci ñëw. Danañ ñëw ak yéen itam ci ay tomb yi fasantikoo ci biir jataay bi ñuy tudde jataayu koor ak soxna yi, mu jëm ci lu yitteel jigéen kese nag, nga xam ne ay jagleem la, ci lu jëm ci préparer ñi wooroon ay ndogoog ay xëdd ak yu ci aju waañ wa, danañ ci ñëw. Danañ ñëw itam ci royukaayu jigéen ñi, ba nga xam ne ay soxna yu sell yu fi jaaroon lañu ak taxawaay yu am solo yu ñu amoon, jigéen ñi war a roy ci ñoom. Danañ jaar ak jigéen ñi itam ci seen borom kër yi di seeni kilifa, naka lañ war a nekkee ak ñoom, waaye surtout ci koor gi. Waaye fës nañ yéene jaar ak yéen itam ci soxna yi ak seen njaboot, naka lañ leen di taxawoo Ci lépp, waaye rawatina ci biir koor, ba ñu mën a def li nga xam tolloo nañoo moom, xamit ñi mënut naka la ñuy def bañ mën a bàyyi, te bàyyi googu du tee ñu yar leen bañ tege fi ñu war a tege. Yii yépp ay tomb lay fasantikoo yoo xam ne fas nañ yéene indi ko ci seen biir jataay bi ñuy tudde jataayu koor ak soxna yi ci biir weeru koor wi, incha Allah, ci seen télévision As-Samadiyya. Kon soxna yi nañ xam loolu, xam ne koor dafa am ngëneel yu mag a mag a mag a mag, ngëneel yoo xam ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ca lu bari, waaye dama naan bu dul woon yooya mu ca wax sax, ndax ngeen ragal Yàlla gi ci Yàlla wax rek doy na ko ngëneel. Yemu ca, mooy weer wi Yàlla wàccee Alquran, te Alquran moo ñëw ngir leeralal ñu naka lañ war a dunde tey ba tax bu ëllëgee ñu mujj fu mel nii, ak naka lañ war a moytoo dunde ndax bu ëllëgee ñu bañ a mujj fee. Loolu mooy ñeent yi Sëriñ Tuubaa ne moo nekk ci biir Alquran. Sëriñ bi day wax ne ñeent yi ci nekk mooy amrun wa nahyun wa waadun wal waidu, kaza xad usbitat fihi irshadan liman fahima. Mooy ndigal a ci ne ci Alquran ak tere, dige ca ka def ndigal la ak tëkku ca ka def tere ya. Kon loolu ci biir weeru koor lañu ko Yàlla xéewale woon, waxal ko boppam: shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Weeru koor wi nga xam ne ci lañu Yàlla wàcceele woon Alquran, mu nekk ak njub ñeel nit ñi, waaye nekk lu leeral njub bañ xàmmee ko bu baax a baax ñeel nit ñépp nag, waaye di tàqale diggante dëgg akuk neen. Weeru koor woowu, yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara, jéng seytaane yi. Te nee na weer woowu loolu lépp suñ ko defee ba noppi, day am koo xam ne danaan: yow miy wut lu baax, ñëwal ak sil, bërëbu wutukaayu lu baax a ngi, waxtu wutukaayu lu baax a ngi. Waaye yow miy wut safaan, demal gàttalal say tànk foofu nga toll, ndax waxtu wi ñu nekk boo fi dee wut safaan it doo ko am. Muy xadis bu gudd, waaye ca tàmbali ba rek dafa ne: iza jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabul naar wa sufidat shayatin. Loolu mooy xaaj bu njëkk ba ci xadis ba. Àggale ba nag day wax: naada munaadin yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Weer la woo xam ne bu ñëwee ñu ubbi bunti àjjana yépp afal. Lan nañuy déggee ubbi bunti àjjana? Ndax kon dañuy daal di waaxu dugg? Déedéet, ndax ñoo ngi dund, faatooguñu. Waaye loolu mooy dañuy yombal lépp lu tax nit a mën a dugg àjjana. Jëf yiw yoo daan def ci beneen jamono ngir di xemmeem àjjana, soo ko defee ci koor lay gën a gaaw. Jëfi safaan yu nit daan moytu ci beneen weer ngir ragal sawara, su ko moytoo ci Ramadaan lay gën a gaaw, ndax dañuy tëj bunti sawara yi. Jéng seytaane yi, nuñ koy déggee mooy seytaane dañ koy tënk ba moom du mën a jóg di fekk kenn di la defloo safaan comme ni mu ko mane woon ci jeneen jamono. Waaye nag taxut yow mi jóg nag dem fekk ko fañ ko tënk, taxut nga mucc ci moom, ndax su fekkee ne moom téye nañ ko ba mënatut a ñëw ci yow, waaye yow nga dem fekk ko fa mu nekk nag, amuloo jëflanteeg moom ba tax mu man ci yow dara, su boobaa nag yow yaa ko defal sa bopp. Waaye liñ jublu ci wax jooju rek mooy moom daal danañu ko tënk, danañu ko néewal doole, danañu ko lottal doole ji mu doon am beneen yoon, énergie bi mu amoon beneen yoon, pexe yu rëy yi mu daan lal beneen yoon, ak ni mu ci daan amee ak tonawu ci ñu bëree bëri. Loolu bu dee koora dootu ko man moom Iblis. Kon ñun ñi nga xam ne ñun la doon sunu noon, daan ñu yàqal di ñu lor, su dee Yàlla daf ñoo yërëm ba tax mu tënkal ñu ko ci koor, ñun ñoo ko gën a war a daw. Fu ñu jàpp ne fa lañ ko tënk, ñu moytu ko. Fu ñu jàpp ne fa lañ ko tënk, ñu daw ko ba duñ ko jege, duñ ko gis, moom ci boppam it duñu mën a laal. Loolu moom la ñuy déggee tënk nañu seytaane yi. Noonu la ñuy déggee it ubbi nañ buntu àjjana, waaye noonu la ñuy déggee tëj nañ buntu sawara. Bu ko defee ñu fexe ba lépp luñ ci dig ci biir weeru koor, ñu fexe ba jéem koo matal suñu kem kàttan, ba lu cay manqué day matatek doomu aadama gi ñu Yàlla bindaale moo koy waral, waaye du doon lu ñu sabablu, du doon itam suñu gàttañlu wala suñu càggante. Te it jigéen mën cee am moom Ay tuyaaba yu bari yoo xam ne góor du ko ca fekk ci suñu aada yi fii, nga xam ne jigéen moo baaxoo taxawee kër gi. Bu fekkee boole na di wooral Yàlla ba noppi di taxawe kër gi, di taxaw waa kër gi, te lu ci ne Yàlla di ko ci defal tuyaaba, ndax buñ fàtte ne taxawaay boobu muy am ci kër kat moom jihaad lay tollool ci moom. Kon kooku moo gën a war a profité ci weeru koor, moo ci gën a war a sonn, moo ci gën a war a wut taxawaay yoo xam dana ko may mu am ci bénéfice yu bari yooyu nga xam ne Yàlla daf ko waajal ngir jox ko jigéen ñi ci biir weeru koor wi. Jigéen yëg ne moom ab taxawaayam dafay bari fu muy def effet, du moom jëmmam kese, waaye day walangaan ba ci njabootam, day mën a dem ba ci boroom këram, day mën a dem ba ci ñéppam. Moo tax seen jataay bi incha allah yooyu yëpp danañ ci agsi ak yéen pour mu nekk jataay boo xam ne dana xaw a matale li nekk warugaru jigéen ci këram. Bu soobee Yàlla, ci këram ak ci diineem. Bu soobee Yàlla fas nañ yéene luñ ci mën rek ci loolu danañ ko def ci jataay yi nga xam ne mooy ñëw. Ñu bàyyi xel ne rek weeru koor tuyaaba yi rëy na lool, fay ga bari na lool. Sunu Borom subhanahu wa taala wax na ci kàddu gi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñu di ko tudde hadis qudsi. Yonent bi ne jëfi doomu aadama ju ne, kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Mu ne yonent bi ne Yàlla moo wax ne jëpp jëfi doomu aadama moom doomu aadama moo ko moom. Moo ko moom maanaa boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy fañ daan defi jëfam rek lañ ko koy defal, ca téere jëfam lañ ko koy bindal. Bu yowmal xiyaamee ñu xisaabal ko ko nañu xisaabale ñépp, mooy calculal ko ko. Waaye nag bu nee illa sawm nag, lu dut koor, mooy koor moom Yàlla nee na moo ko moom te moo koy fayal boppam, mooy moo koy téyel boppam. Bu fay jotee mu tibbal boppam jox boroom. Te Yàlla na mu toll na lay joxee. Képp ku ne doomu aadama sax ni mu toll lay joxee, waaye Yàlla nag rawati ca ni mu toll lay joxee, ni mu mën a lay defee. Moo tax jëfam dafay rëy, ab joxeem day bari, day sakkan, ndax moom doonut ku tuuti. Te fa muy tibbee it du jeex, mooy xasaa'inuhu tabaaraka wa taala, ay magasin am du jeex ci yiw. Kon bu ne koor moo koy fayal boppam, ku nekk war nga cee góorgóor loo mën ba mën cee am ngërëmul Yàlla, ndax bu lay fay mu toll ni nga ko xemmeeme. Waxaan na moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne itam inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan laa yadxuluhu illa saaimuun fa iza daxalu laa yadxulu fihi ahadun siwaahum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na àjjana am na benn buntu spécial buñ ber boo xam ne moo gën a neex ku ca jaare fa nga jëm, mën nañ ko tudde salon d'honneur, mooy doon béréb ba gën a xemmeemu ci àjjana. Li tax ñu ber buntu boobu kat mooy woorkat yi lañ ko fa beral. Bu dugg àjjana jotee ba ñuy dugg àjjana, dañ naan ana ñi wooroon, ayna saaimuun. Nee na buñ ñëwee ñu ne leen aywa dugg leen ci bunt bi ngeen di jaare. Ñoom porte spéciale la ñuy am, ñu jaar fa dugg, waaye buñ duggee ba jeex ñu tëj ko ne keneen du fi jaaraat ku dul ñoom. Te foofu neex la foo xam ne jar na góorgóorlu ci koor, jar na def ci say effort, jar na loo man ci taxaw ko ba am ca tuyaaba yooyee, mën a am ca bunt yooyee nga def ko ba jàll fa mën a dugg àjjana. Waaye tamit bokk na ci ngëneeli koor nag mooy weer wi nga xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor taxawee ca nam ware fii ba ba koor di dellusiwaat, moom daf la cay ram digganteem ak moroomum kooram, muy 12 weer, 11 ci kanam ak weer wa. Nee na moom koor da la ci ràmm comme ni mu ko waxee ci àjjuma ba àjjuma. Loolu jar na góorgóorlu bu baax a baax. Kon soxna yi nga xam ne dañ daan xaw a woyofal jaamu Yàlla, mbaa ñu jàppoon ne góor ñee ko tax a jug, mbaa ñu doon nañ ko def sax waaye taxul ñu sonn ci benn coono bi, ñooñu nañ bàyyi xel bu baax loolu, te xam ne buñ jaloon fii alali àdduna ne ku gën a mën a giir yaa ci ëpple, doo nangu kenn ëpple la ci. Su fekkoonte ne nit ñi dañoo xiif war a xéewlu, doo nangu góor gi di xéewlu nga toog di ko xool. Buñ ne woon dañoo mar bëgg naan, bu ndox mi ñëwee doo ne na góor gi naan, man jërul may naan. Kon bu jaamu Yàlla jotee, te moo gën a yey sax yooyu yépp, bul nangu mukk di bàyyi góor gi muy jaamu Yàlla, yow miy jigéen nga toog di ko seetaan, ndax tuyaaba ñépp ko bëgg, te jaamu Yàlla it ñépp la war.
Sunu Borom subhaanahu wa taala nee na ku def lu baax, moo xam góor nga mbaa ngay jigéen, te def lu baax jaamoo ci jiitu. Def lu baax ci lu ne am na, waaye def ko ci jaamu Yàlla moo ca jiitu. Sunu Borom nee na: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Ku def lu baax, moo xam góor nga wala ngay jigéen, te gëm ne lii kat Yàlla moo la ko sant, moo tax nga di ko def, def ko it ngir Yàlla, Yàlla neen dinañ la fay, dañ la dundal dund gu neex fii ci àdduna, waaye dinañ la fay lu gën a rafet ca la nga doon jëf bu yawmal qiyaame. Feneen mu teg ca sax ne wala yuzlamuuna naqira, kenn du leen tooñ lu toll ne xooxu tàndarma. Kon jigéen ñi nañ gën a taxawaat, farlu, te xam ne ñoom ñooy àdduna bi, ñoom ñoo mën a defar kër gi, ñoo mën a defar dëkk bi, ñoo mën a defar réew mi. Nan lañ koy defaree? Mooy seen digg ak seen boroom, ñu sellal ca la ñu man, seen diggante jëflante doomu aadama yi ñu rafetal ko nañ ko mane. Su loolu amee rek, dana daal di nekk àdduna boo xam ne dafay set wecc, mucc ci lépp luy niroog taq-taqi jikko, mucc ci lépp luy niroog weddi Yàlla wala ñàkk koo jaamu ca nam ñu ko digale. Kon xam naa suñu jotaay bi dafa mel ne dañuy daal di nekk ci cet li, di sant rek, di gërëm, di leen di jox dig daje jotaay bii di ñëw, di leen ñaanit ngeen di topp As-Samadiyya, ndax ay jotaay yu am solo dana ci am, surtout ci biir weeru koor wi. Xam naa su ngeen ko toppee, da ngeen ci gis ay surprise yu bari yoo xam ne luy amal njariñ jullit bi lay doon, waaye surtout luy amal njariñ taalibe bi lay doon. Ñuy dellu di santaat, di ñaanalaat Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom moo ñu indil matériel yi nga xam ne jumtuwaay la yuñ mën a liggéeyale Yàlla, jumtuwaay la yuñ mën a liggéeyale Yonent ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jottalil ko wooteem ba nam ñu ko sante woon, ne woon: ballighu anni walaw aaya, jottalil leen ma donte benn aaya lay doon. Xam ngeen ne ca bisub Arafaatam boobee mu doon tàggatoo ak xeet wi, te waxoon ne wóoruma danaa fi dajewaat ak yéen déwénam déet, amaana duma taxawaat ak yéen ci sama bërëb bii. Ba tax ni ko Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu di waxe, dafa xëy di waaraate ba tisbaar jot mu wàcc julli, yéegaat di wax ba tàkkusaan jot mu wàcc di waxaat, yéegaat di waxaat ba timis jot, di wax lépp loo xam ne lu jàlloon la wala mu teew mbaa mu nar a ñëwi ci kanam. Keroog tey lu am solo ci diine ji, Yonent bi wax na ko. Waaye ba muy jeexal rek dafa waxoon kàddu yu am solo, dafa laaj ñim jàkkaarloo: alaa hal ballaxtu, ndax jottali naa, ndax jottali naa? Saxaaba ya ridwanullahi alayhim ñoom ñépp waxandoo ko bi sawtin waxidin: wallahi laqad ballaxta risala wa addayta al amaana wa nasaxta al umma wa jahadta fillahi xaqa jihaadihi. Ne ko jottali nga de, jottali nga, laabiire nga xeet wi, jihaadal nga Yàlla comme ni mu la dénke woon kóolute gi, noonu nga ko jottali le. Mu daal di wax ne fal yuballighi shaahidu minkumul ghaiba. Kon nag ku ko fekke ci yéen rek na ko jottali ñi ko wuute. Man léeg-léeg damay dolli ci firi mi ne ku ko xam ci yéen itam na koy jottali ñi ko xamul, ndax ña ko fekke woon dañ koo jottali ñeneen, ñooña xam ko, ñu bàyyi leen fi dem. Kon fi mu ne boo doon wax ci wolof danga naan ku ko fekke woon amatut, waaye kon ñi ko xamoon ñoom ñoo ko dese di ko jottali ba léegi. Ñooñu nag kuñ ko xamal ku ne rek ba nga xam ko.